Ca ma ngoog, Pape Samba ubbi na ko populaire ngoog. 45 agrégé ak ay docteur ci wàllu droit, ñoom ñoo bind benn manifeste boo xam ne dañu cay leeral li xew, mu di mbirum Conseil constitutionnel ak it li mu jox président Macky Sall ne xalaat ak na ca président Macky Sall waxee. Yéen kaay bi di populaire xëy ci dellu soir ne ñu ñoom agrégé ak docteur en droit yooyu mer nañu, bégguñu ci li nga xamante ne ji noone la ñu bëgg a doxalee mbir mi. Manifeste ba ak ñi ko bind lépp mi ngi ci biir populaire. Observateur moom it daat ci xëy dellu soir, li mu ñu wax moo di référendum 20 mars yi ñu dënmal, lu aju ci réforme yi Macky Sall yi, ñii di juriste yi toll ci 45 bind nañu manifeste wax ca la nga xamante ne ji jaarul yoon, fa ñu ànd ak fa ñu àndul ak ñoom. La nga xamante ne ji nekk na ca bokk na ci liñ ne Macky Sall li ko Conseil constitutionnel jox du décision, maanaam da koo xelal, bu ko neexee jëfe ko, bu ko neexee bañ koo jëfee. Journal bi tegal ñu ci ne référendum yooyu ay parti ngi yu ci mel ne parti Réew mi, Parti démocratique Sénégal ak Grand Parti bu Malick Gakou fas yéene battre campagne la ñuy def ngir nit ñi woote noo ci yooyu le référendum. Waaye ba tey L'Observateur ak li mu ñu wax moo di waa présidence, waa palais de la République xamle nañu ne Macky Sall tukkeem ba mu nekk bu ci ñibbisee dana dajale kujje politique gi ak société civile bi ngir ñu waxtaan ci référendum yi ba jubakoon ci benn ponk. Walf Fadjri xëy dellu si ci loolee, lim ñu xamal moo di yooyu le référendum Macky Sall dana ci wéet, maanaam ci gàttal moom kese moo taxaw fële fas yéene jàmmaarloo gaa ñi. Bari na nag ñoo xamante ne ji taxaw nañu ngir askan yi woote non. Enquête ñëw ci moomi le mbir, li mu gis mooy référendum yi 20 mars 2016 yi, front di kuréel gi nga xamante ne ji moo ëmb ñu jóg ngir campagne ba noo gi yóbbul ko wéy ji mi ngi gën di yaatu. Yéenekaay bi nañu bu weesoo société civile bi, Idrissa Seck ma nga ca, Malick Gakou ma nga ca, Souleymane Ndéné Ndiaye ma nga ca, kii di Abdoulaye Wade it wàlli si na ci géew bi. Moom Idrissa Seck nañ ko xooli ci xët mu njëkku Libération, ma nga fay wax nee na daal askan wi bu ñu yeggee ci référendum yooyee, bu ñu wootee wëy mooy woote nañu wóoy, te wóoy ju bari wuyaa yooyu lay jur, maanaam ci gàttal amul ci ñoom njariñ. Wax Idrissa Seck la. Direct Info ñëw ñun ci Alaaji Malick Gakou mi doon janoo démb ak taskatu xabaar yi, partem di Grand Parti, li mu bëgg mooy bu ñu yeggee ci référendum yi nañu voté non, maanaam loolee mbir ma bañ a jàll. Sud Quotidien moom it dellu si ci moom li mbir li yéenekaay bi gis mu di Sud Quotidien moo di lu aju ci yooyu le référendum, ñi nga xamante ne ji ñoo taxaw ne du fi amee, maanaam ñi bëgg a woote non mi ngi gën di yaatu. Macky Sall nag mi ngi wut ay pexe, ca pexe yooyee bokk na sax ba ci bëgg a daje ak kujje politique gi. Le Quotidien xëy ak ñun bi le titre le non émergent. Li mu bëgg a foofu mooy daal gars yi ñi ngi wër kenn ku nekk di def ay pexe ngir référendum yi non bi yóbbul ko wëy ji. Laas dikk ak ñun ci ne front bi taxaw ngir référendum bañ a am ci réew mi. Laas nee na front bi taxaw ngir référendum bañ a am ci réew mi romb na sax léegi ay wëy ak i non. Li ñu bëgg mooy Macky Sall tekki ndombal tànkam. Ci biir yéenekaay bi Aboubacry Mbodj bu Rado mi ngi wax ne tey bu ñu passé référendum yi noo gi yóbbul ko wëy ji, bu boobaa Macky Sall kuy mbokkam na ko ne kon na démissionné. Mais ndax loolee dana am? Grand Place ñëw ñaak ñun ci lu aju ci campagne bi nga xam ne gaañ ñi ngi koy def ngir bu ñu eggee ci yooyu le référendum ñëpp woote wëy. Journal bi nañu ko ci jiitu nag moo di Moustapha Diop, ministre en charge microfinance, ànd naa ki gaayam démb ma nga woon diwaanu Pikine, meeting fa, mobiliser fa, wax askan wi ba ñëpp ànd ak ñoom. Léegi mu dem Géejawaay, fa muy wutali nag jamono ji mooy fay di diwaanu Thiès, fa la jëm moom Moustapha Diop ngir waxtaan ak askan wi. La Tribune nañu li xew jamono ji mooy ñuy concert ngir ne ànduñu ci ak ñuy mobiliser ngir wax ne kon ànd nañ ci ba loolooy wéy. Ñu dem ci L'Observateur xooli fa Pape Diouf, njiital Génération Consciente. Pape ngi lan moo ko fa indi, waxtaan la séq ak gars yi L'Observateur yi. Benn moo di li ñu ne clipam bi daal baaxul, clip bu saay-saay la, dafa bari ay jëfi cagaak yu ne mel. Pape Diouf ne moom gisu ci loolu, ndax bu fekkonte ne am na ci dara lu garaaw gisu ko ci. Ba tey Pape ak li mu wax mu ne buñ ko censuré dana bari ay clip yu ñuy censuré ci réewum Sénégal. Wally Seck may tëgg ci Bercy, Pape Diouf ne li mu ci xam di ko xalaat mooy da koy ñaanal mu réussir soirée boobee, def ko soirée bu baax, ndax loolee fierté am la. Ñu des ba léegi ci fierté nationale muy L'Observateur, mais meneen mbir Joal la xewe, benn femme di sa nas ndaw soo xamante ne ji jëkkëram da koo sonal, tongal ko, fitnaal ko, di ko dóor saa yu nekk. Mais comme jëkkër ji nag day tux yàmba, benn jour ndaw si sonn rek dem gendarmerie boole ko.
Mais pourquoi booy wax yu grave yi di ma xool? Man lan la, damaa am lu ma tax wala lan moo xew?
Mais lu dagg lu ne morom ji lay fekki, Pape.